RTS se tape beaucoup de vues. Loolu c'est parce que aujourd'hui vent bi dafa changé. Ñu war a nag defaraat programme boo xamante ne sénégalais yi dinañ ci gis seen bopp. Racine ca ba mu fay nekk, opposition mosu faa amub kàddu. Ci élection yi gis nañ fa ñu censuré fa ay ñoo xamante ne ci parti opposition bi la ñu bokk. Donc dañu nekk ci tëggaat, defaraat jikko yi, xoolaat comportement yi la nekk biir RTS. Du dëgg, du yoon. Benn poignée nit nekk fa, ñoom itam naan dañuy wëy di defal lu leen saf. Te am ay nit ñoo xamante ne waroon nañ leen xeexal te xeexañu leen, gis ay inégalité ak lu dëppoowul ak yoon, ñu bëgg continuer noonu ci daataa talax googee. Loolu faaw mu dakk te ñu jël li nga xamante ne chaîne privée yi ñoo ko moom, ñu delloo ko chaîne privée yi. RTS des services publics de l'État, looluy dëgg.
D'accord, ça ci li xew RTS.
Bon, ci li ci xew, man damay ñaan ñu waxtaan, surtout Pape Alé. Mais nag bi ma gisaatee li mu bindaat, xëy na bu fekkoon ne yéex naa koo liir, doon naa gën a tranché jëm ci ñële. Mais bi ma ko gisaatee quand même, yi muy wax nii, daanaka mën nañ ne ci mars bi, maanaam bi Macky Sall di waaj a dem, nañ leen ko signé, maanaam naa yàq li ma mën a yàq bala maa dem, yëfi baadoo la. Loolu nag lépp lu ci tege woon te ñu xam ne yàq a tax wala gàllankoor, dañ ko war a xool, ñu toog waxtaane ko. Parce que maa ngi dégg entre ñoom, parce que dama jàpp ne délégué yi ak yooyu yëpp war nañu mën a taxaw waxtaane loolu, ñu xam ne kii kat bi mu koy def, lii muy def pour yàq la. Man nag dama ko déglu ci biir, am na journaliste seen naataangoo yi laaj ko, moom journaliste Mama Moussa Niang, syndicat bi nga kii bi ñële bi ñu leen yóbbu au frigo foo ne, mu ne luñ def ba yóbbu leen fa.
Dégg nga loolu.
Maanaam ñu ne biñ leen kii, mu ne non, biñ xoolee daanaka ñoom ñëpp biñ leen yóbboo frigo ñu ngi jot seen salaire. Maanaam daal dafa jàpp ne même buñ la yóbboo frigo ñu ngi lay fay. Mais kon dañ la yóbbu frigo pour nga bañ a feeñ. Ñu laaj ko ci ñi affecté, mu ne ñëpp a yem, man maa ngi nekkoon Ndar buñ ma affecté, kon kuñ affecté ñeneen ñi nekk Sénégal tamit ay nit la, bien sûr. Mais bu fekkee ne da ngaa jóg nit di ko affecté, mu wóor que ne kii li muy wax wala li nga bëgg mu def looloo tax sañ na ko contesté. Yow nga yor syndicat, mais da nga war a ëmb ñëpp.
Tëdd njaaxaanaay.
Tëdd njaaxaanaay. Mais buñ demee ba yow fii buñ lay wax moom, maanaam il est pas intelligent. Maanaam même boo doon def loolu sax, Racine wàcc na ba pare ci côté politique, même boo koy def sax fii nga toll nii di communiquer yor syndicat, mais war nga ci boole xel sax nit ñi xam ne askan wi la tax a jóg wala syndicat bi boog personnel bi moo la tax a jóg. Waaye kon dafa mel ni ragg ya Racine moo la tax a jóg ba tey. Maanaam yooyu muy def yëpp nga wutal ko lay. Maanaam man façon boobu laa dul d'accord. Xam nga man tey muy mel ni man rek ma gis tey Pape Alé def loo xam ne wóor na ma ne bu ma ko mosaan a gis ci démb dama koy dénoncer, mais ma toog bañ koo dénoncer. Xam nga loolu tamit du dëggu. Dëggu dafa war a nekk ci ñun ñëpp, dañu war a bu dëgg jotee, même bu dalee suñ kaw te neexut, dañ ko war a jël teg. Dégg naa ko mu dem ba wax jël salaire u Pape Alé, donte ne loolu umpul kenn, daal koy wax daal ne 5 millions, daal ne waaw na ko wàññi. Pape Alé bëggoon a wàññi salaire am, mënu ko, xanaa ñu jox ko nga pare sax saraxewaat ko.
5 millions lu bari na moom.
Voilà, non déet, xam nga fu mu jógee? Est-ce que xam nga fan la jógee? Ay 18 millions ki 20 millions, 20, 25 millions, 14 millions, foofu la jógee di ñëw 5 millions. Xam nga kan moo tax mu yegg foofu? Thierno Alassane Sall. Bi mu nekkee ARTP la ñëw ne lii ñu may fay dafa bari. Ñu ne ko mënuñ laa wàññil yow képp, bàyyi yeneen directeur général yi. Kon da ngay xaar ba ñu taxaw. Muy dang-dangi saa su nekk di leen ko fàttali. Booba Aminata Tall mii tey moo nekkoon secrétaire lii kii nekk nu mu tuddati à la présidence. Moom déedéet, non, boobu nekkul CS, boobu ca début bi la biñ faloo.
Secrétaire général.
Waaw, à la présidence, moom moo waroon a dox loolu. Ci la ñu demee ba xool direct DG yi nekk ci réew mi yëpp, ñu aligné leen ci 5 millions. Lii moo indi loolu. Que Sénégal metti na ak yooyu, man jàpp naa ne salaire DG mën naa wàcc ba 3 millions. Man 3 millions jàpp naa ne baax na, mais tamit bu fekkee ne tamit dañoo def it lu def lu diisal kër gi, dañ ko war a wàññi. Te buñ koy wàññi foofu lañ koy wàññee, fi Pape Alé nekk foofu la war a nekk. Bu fekkee dañ faa def loo xam ne weer laata Macky Sall dem wala 2 weer laata ngay dem mooy yàq li nga mën a yàq bala ngaa dem, man loolu duma ci ànd. Man dama gëm ne agent yëpp tey Sénégal yëpp dañ leen a war a yokkal, kenn ku nekk gis ci, mais na ko jibay réew mi mate.
D'accord.
Waaye tamit buñ dee muñ it na ñëpp muñ.
D'accord.
Parce que dama gëm ne comme li ñu defoon tey, jëloon salaire u DG mu yegg ay 14 millions, ay 18 millions, man loolu d'accord ma ci. Loolu dafa am fu mu jógee. Te bu fa jógee nag nañ koy sante Thierno Alassane Sall moom it na xam ne it foofu saa yuy def lu arrangé askan wi te bàyyi rancunier gi, tàng xol bu metti yi wala ñàkk a yéene jàmm. Xam nga mooy koo xam ne moom it sénégalais yëpp dañ ko naw ndax jaar-jaaram. Moom la mos naa ko wax benn kiyam bu ma bokkal plateau, ma ne ko Thierno Alassane Sall, Ousmane Sonko, Abdourahmane Diouf dañu am loo xam ne foo leen tuddee liñ ciy teg mooy dañoo jub. Abdourahmane Diouf bi mu nekkee directeur SONES, gis nañ la mu bañ uniquement pour intérêt réew mi. Thierno Alassane Sall it gis nga la mu bañ. Mais boo yegsee fii ci foo xam ne nit ñëpp gis nañ lii, fii du ñëpp mën a dem ci kaw. Réew mi, Ousmane Sonko mi nga xam ne moo ëpp légitimité ñëpp sax nekkul njiitu réew. Gis nga fi ko Yàlla jaarale. Moo tax nit day nangu dogal. Xoolal li Ousmane def, yegg si nangu dogal. Loolu dafa war kenn ku nekk ci ñun muy nangu dogal. Mais man tappale yi Mama Moussa, man ne bu doon beneen délégué, beneen personne, personnel bi, ñeneen ñi war nañu mën a xool kii porte seen combat. Mais waajoo jubut, ju dëgguwut. Man loolu moo ma gën a déranger ci moom.
Mama Moussa Niang.
Waaw, dëgguwut. Boo ko dégloo, man pour man sax même boo dëgguwul sax, mais nga xaw a muus tuuti quoi ci ni ngay communiquer. Mais ni muy communiquer dafa dem ba wan ne kon moom liiru mbir mi kon ay privilège moo taxoon moom mu yoroon syndicat ba pare xalaatul ñooñu. Te pourtant mi ngi ne tey syndicat bi ñëpp la ko ubbil wala nangam nangam. Mais bi ñuy toroxal Ismaïla nag, bi ñuy toroxal Abbas Sow, bi ñuy toroxal Abibou Mbaye, xanaa doo as gor comme ni nga koy waxee, wala leneen la lu du tas gor.
D'accord.
Ñu may.
D'accord, dama leen koy ñaan ñaari question rek, kenn ku ne benn, ah ñu may ma ko.
Ah, danañ wax ci kii de.
D'accord, yow après nga continuer foofu, ci yow la ñuy tëjee. Mami, dama déglu Adama Fall. Adama Fall mu ne gouvernement bi dañu nekk ci yoon jëlee Barthélémy Dias ci mairie bu Dakar jox ko Abbas Fall. Vidéo laa déglu ba mu jeex, mu expliquer loolu. Naka ngay jàngatee loolu?
Non, je ne pense pas que ñoom ñu ngi ci optique boobu.
Ak condamnation bi mu amoon ci.
Ah, ça m'étonnerait.
Dossier kii bi, mbër mi mu tudd.
Ndiaga Diouf.
Ndiaga Diouf.
Ndiaga, l'affaire Ndiaga Diouf. Non, je ne pense pas. Ça m'étonnerait, ah wax dëgg Yàlla, ça m'étonnerait que ma gis gouvernement bi dem ci ñii. C'est pas des rancuniers en fait. Je ne pense pas vraiment. Je pense que ñoom dañu bëgg a yëkkati rek une certaine polémique. Barthélémy Dias mu ngi ci liggéeyam, mu ngi doxal mairie woom tranquillement. Et puis la mairie est habilitée à collaborer même ak l'État. Mairie bu Dakar mënul doxal dara sans que état bu Dakar, état de manière générale bu Sénégal jàpp ci liggéey bi. Pour man, il est dans son coin, il fait son travail. Dégguñu ko mu def bruit boobu ba tey, dégguñu ko mu wax d'ailleurs dara boobu ba tey. Pour man ci liggéey boobu la nekk, ci waar boobu la nekk. Gëw ma ne daal wax dëgg Yàlla ay Ousmane ak ay Diomaye seen bopp li ci ne ay teggi Barthélémy Dias pour teg fa Abbas. Non, je ne pense pas. Ça m'étonnerait.
D'accord, ñu dem ci waa wolof tëj saa wolof, ñu tëjee ko ak Ahmed Khalifa Niass neen day porté.
Non, man kay ci fii laa bëgg a ñëw
ba pare. Ñëw, maa ngi ci ñëw de.
Ci non, ci wax ak waajooju.
Abbas.